Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñel na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi nii. Jàngatu bés bi nag mooy dañuy àddu nag jëm si comme ni ko ñu bari di faral di waxee, mooy que ne nag parti boo xam ne daal dissoudre nañ ko, ki nga xam ne nag dafa bokkoon si boobee parti du mën a dem si yooyee élection, maanaam du mën a bokk si élection yi. Loolu nag mu nekk nag maanaam luñ gis jamono bii nii mooy kii di Bassirou Diomaye Faye nekk na candidat si élection présidentielle 2024, ba pare nekkoon parti Pastef. Parti Pastef boobu nag nga xam ne moom la ñu tudde léegi ex Pastef, dissoudre nañ ko, waaye teewul moom Bassirou Diomaye Faye daal di ne bokk si la élection. Loolu lépp nag ana lan moo ko waral? Dinañ dikk def si ay jàngat yu am solo comme ni ko patriote yi di faral di defee rek. Comme ni ñu koy waxee, bul fàtte abonné si chaîne bi, like vidéo yi tamit, ndax loolu dina si am solo. Ñu dégtal leen révélation yu am solo yi nga xam ne nag jàngat yi yu am solo yi nga xam ne def nañ ko si. Jaa ngeen jëf.
Beneen bi mooy nit ki nga xam ne nekk na ci parti bu ñu dissoudre, kooku yàqalu ko dara ci ay activité politique am su ko bëggee continuer. Exemple bi ñu leen di jox rek mooy dissoudre nañ Pastef, mais Pastef am na ay député ba léegi, am na ay maire, am na ay conseil départemental. Léegi bu fekkoon parti bi dañ koy dissoudre, ñu effacé ko rek, amul lenn luy concerné parti bi, xanaa kon dañuy nangu mandat wu député yi, xanaa kon dañuy nangu mandat wu maire yi, xanaa kon dañuy nangu mandat wu conseil municipal yi, xanaa kon dañuy nangu mandat conseil départemental yi ak yu mel noonu. Il faut buñ dee wax, ñuy wax ci lu tegee loo xam ne si nii bu ñu la laajee exemple nga mën a indi exemple bi. Bassirou Diomaye Faye demewul bannière Pastef, lu doo Pastef desewul noonu sax bay indi candidat bu demee bannière Pastef, loolu élimination automatique la buñ demoon bannière Pastef, ndax parti Pastef existé wul, amatul récépissé. Bu caagi nag li ñu dissoudre parti bi ci la ñuy sukkandiku, non, non, dañ daan di Pastef amatul récépissé, ndax ministère de l'Intérieur nangu na récépissé bi. Te booy am sa coalition, booy former coalition, da ngay indi parti yi, parti bi nga demee coalition wala coalition des partis yi. Xam nañ ni Ousmane Sonko bu fekkoon moom jàll na ci parti Moustapha Guirassy la doon demee, kon du parti Pastef, du parti Pastef. Beneen bi mooy Cheikh Tidiane Dièye mësul militer Pastef, kooku yorul mouvement sax, maanaam yorul mouvement Avenir seen yorul kii laa bëgg a wax, yorul parti. Mouvement Avenir Sénégal bi ñu bëgg, loolu mouvement la, moom jiite wu ko woon. Maître Mame Adama Gueye moo ko jiite woon. Mu dem ba retraité, ñu jël Cheikh Tidiane Dièye teg ko fi. Habib Sy PDS la nekkoon, dafa amoon mouvement am. Mouvement boobu nag moom moo dem ci coalition Yewwi Askan Wi, mais pas ci Pastef, ci coalition Yewwi Askan Wi. Ku mel ni Boubacar Camara wi ñuy waxaat tamit encore, dafa am mouvement moom tamit wala parti am. Ñooñu ñoo nekkoon parti yu demoon coalition Yewwi Askan Wi, même que Déthié Fall, mais nekkul ni ñooñu Pastef la ñu àndal, ndax bu fekkoon ci bannière Pastef la ñuy dem, Conseil constitutionnel daf leen di éliminer automatiquement, ndax amuñu récépissé. Beneen bi mujj bi mooy bu fekkee dañoo taxawoon ñu ni Ousmane Sonko dafa respecté wul justice, moo tax mu taxaw di xas juge yi, di xas magistrat yi, ku ne mu xas leen. Léegi tey ñu dem, léegi nag lan la ñu war a wax PDS kon? Lan la ñu war a wax PDS? PDS bi def communiqué, dugal benn enquête parlementaire ci Assemblée nationale, joxoñ ñaari nit. Ousmane Sonko mësul joxoñ juge ñu ko yow mi corrompu, tu es corrompu, mësu koo joxoñ. Dani juge yi am na ci ay juge yoo xam ne si doxaluñu seen liggéey na mu waree, nekk fi pour lu neex nit moo tax. Daal ni loolu nag matuñu 10 nit ci biir juge yi, matuñu 10 nit ci biir juge yi. Te li koy waral mooy, li koy leeral mooy bu ñu amee beneen projet bu dul projet politique, da ngay sentir carrément dëgg mooy dox foofu. Dañuy débattre, président tribunal bi dafay joxe kàddu avocat yëpp ñu débattre, procureur jóg wax, ñëpp ñu jóg wax, nga déglu. Ñuy faral dem tribunal xam nañ li ñuy wax, li may wax bu baax a baax. Man damay faral dem tribunal, da ngay dégg ñuy wax carrément di suñuy fee di souligner ay articles yoo xam si du ñu bafouer droit kenn, alors que bu dee homme politique ñu pamti pamtee ko def ko loo xam ne si ni kenn xamul lan la. Lii ñu def ni Ousmane Sonko mosu ko def, joxoñ Conseil constitutionnel baaraam, joxoñ ci ñaari nit. Léegi ñaar ñooñu ñu corrompre, léegi yeneen cinq yi anañu?
Wala ñaar ñooñu seen voix mooy nekk majoritaire. Bu ñaar ñii d'accord, cinq yi d'accord nag. Léegi fan lañ mas a gisee élection boo xam ne minoritaire moom mooy nekk raw gàddu gi? Amul fenn, amul fenn. Vote dafa nekk loi boo xam ne ni ngeen jàppee ni yéen Karim Wade ngeen jàppee ni moom moo war a jiite réew mi, ngeen am ci droit, ñëpp bàyyi leen ko, kenn taxawu ci. Noonu ngeen war a bàyyi waa Pastef ñu jàpp ne ñoom Bassirou Diomaye Faye lañ tànn mooy seen candidat, ñoom ñu am ci droit, loi may leen ko, ñu am droit xëy la 25 février incha allahu taala xëy wote ji, toog xaar résultat lu mu joxe, ñoo xam ne lii la joxe. Mais kanta nag jël combat bi uniquement pour def ko waa Pastef, te ñun leer nañu nan ñi xam nañ ni Thierno Alassane Sall moo dugal recours, te suuf la nañ ci suuf ni nekkul ni Thierno Alassane Sall moo jóg carrément pour dem, mais ay waa PDS ñoo jaar ci suuf, te loolu man du ma ko weddi. Ay waa PDS ñoo jaar ci suuf yàqal Karim Wade. Li ñu jar a waxaat mooy pourquoi, lan moo tax ñu éliminer Karim Wade en 2019 ci lu mel nii wala boog lu ko nuru, ñu demaat ab 5 ans après waa PDS jéemuñu dara ci xool li ñu éliminer Karim Wade pour ñu jéem koo régler. Du problème mu xaalis bi ñu wax dañ ko koy fay, du problème mu nationalité bi. Karim Wade déposé ay dossier le 26 décembre ba ma juumul wala 25 décembre 2023, daal ni nationalité exclusivement sénégalais laa am, alors que waxul dëgg. Ñu dem ba le 16 janvier ñu doog a génne décret bi wane ni renoncé na nationalité français. Léegi kon d'accord, nationalité sénégalais kese la am. Léegi ba muy dugal ay dossier avant 6 janvier, fan la waa PDS nekkoon? Fan la ay avocat am nekkoon? Fan la ay mandataire am nekkoon? Ba taxawuñu ñu waxul dëgg, mu renoncé am candidature am, mu renoncé kiyam, ndax ba léegi nationalité française bi moo tax mënul jàll. Mais loolu ci loi bi la nekk. Lu Ablaye Wade moo ko dugal ci loi bi, Ablaye Wade moo ko dugal ci loi bi. Avant autant Abdou Diouf loolu amul woon, Ablaye Wade moo ko ci yokk. Kon nag léegi Ablaye Wade moo gasoon ak ndëgg sërëx pour sooxal ci ñeneen ñi, léegi doomam dugg ci. Da ngeen assumer seen ay responsabilité, ngeen nangu, ngeen mën koo digérer, gëm Yàlla te xam li xam-xam ni dogal bi ci seen kaw la tege. Bu ëllëgee ngeen ji ginnaaw renoncé seen nationalité bi, amul leneen lu koy mën a teree bokk. Incha allah rabbi 2029 mu ñëw jéem a bokk, jéem a conquérir le suffrage des Sénégalais. Mais pas ngeen nekk fi di xas, di saaga nit ñi, war a ngeen di wax lu ne ngeen wax ay nit ku tekkiwul dara ak ay yu mel noonu. Waaw, ku baax, maa ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah. Waa léegi man sama problème bi lenn la. Gis nañ ni recours bi Thierno Alassane Sall dugal, du ma ni moom moo tax ñu éliminer Karim Wade, mais motif la ci li tax ñu éliminer Karim Wade, ndax point ba mu joxoñ moom ni Karim Wade am na ñaari nationalité, amul nationalité exécutive sénégalais, am na nationalité français, ma joxe numéro passeport am wala numéro récépissé ak bureau de vote am ak famille voté, lépp mu joxe ko, lépp Thierno Alassane Sall joxe ko, ñu éliminer Karim Wade. Ñun ci nationalité français lañ ko éliminer. Yéen ngeen bàyyi fa loolu lépp daal di non non, waa d'accord nañ éliminer nañ ko, mais gëm nañ ne loxo Pastef génnu ci. Ndax lan mooy validé nañ candidature Bassirou Diomaye. Wax naa leen loi sénégalais daa am lu mu wax, mooy dafa am neuf pièces yu ñu lay laaj. Neuf pièces boo ko indee, huit la woon bu njëkk, mais ba parrainage ñëwee la nekk neuf. Buñ validé parrainage ba pare, loolu mooy dañuy xool au forme, da ngay indi neuf pièces, ñu wàññi benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, ba muy juróom-ñeent, ñu la indi nga juróom-ñeent yépp. Kon yow sa parrainage mën nañ ko xool. Kon yow sa parrainage mën nañ ko xool. Ndax bu ñu seetloo bu njëkk ba njëkkee dugal candidature Ousmane Sonko, ba ñu xoolee dañ ne ko indi leen, indiwu leen quittance caisse de dépôt et de consignation, kon dañ leen di invalider, ñu invalider seen dossier. Ñoom ñu dem dugal recours. Bañ dugalee recours léegi dañuy dugg au fond. Bañ duggee lañ accepté ni leen li tax amu leen quittance bi du seen attestation bi laa bëgg a wax, du seen coobare, mais ci coobare administration bi la. Kon loolu mën nañ leen ko baal. Mais malheureusement ba ñu xoolee, ñu xool am décision bu wàcc ci diggante bi muy le 4 janvier, ñun leen lii définitive na, tëj nañu Ousmane Sonko 6 mois de prison yoo xam ne si sursis la, te article 28 loolu la wax: ku am 6 mois de prison ferme sursis wala 2 mois de prison ferme ak wala 6 mois de prison sursis, Da ngay perte sa droit civique, doo mën a voter, te ku mënta voter mënuñ laa fal. Loolu moo xañ Ousmane Sonko. Mais Karim Wade, nationalité français moo ko xañ. Léegi nan lay amee nationalité français? Ñu xam ni mën na ko éliminer, waa Pastef dem di corrompre. Supposons que waa Pastef ñoo corrompre. Léegi validation Bassirou Diomaye Faye bi ngay wax nii, moom laa lay wax ci lan lañ mën a tënk ba taxaw ni la lii ci lañ war a invalider candidature Bassirou Diomaye. Mooy daaneel nañ Pastef. Léegi tey jii bu ñu daanelee Pastef, kon exemple tey jii Amadou Ba bu Pastef bu demoon di militer ji ci AFP tey jii, exemple laa wax, AFP bëgg candidat daal ni Amadou Ba moo nekk suñu candidat, kon Amadou Ba du mën a nekk candidat foofu. Leeral ma diggante boobu.